Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa rabbi salli ala alxabibi Muhammadin wal aali wal asxaabi man qad fuddilu azka salaatin maa salaamin wal tudim ridwaanahum yaa man li wajhika amalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy teewlu, ñu ngi leen nuyu baax baax te di leen ziar, te am mbégte di teewaat jotaayub Masaalikul Jinaan bi tey, ziare bu baax a baax, di yeesal bu baax sunu njëbbal ci Sëriñ Tuuba, tey ziar bu baax ci jamono yi ñu nekk di ñuy door a wori, di ñaan suñu borom jéggal ñu ci suñu woor yi, nangul ñu suñu tuyaabay koor te ñu fekkee ay koor yu bari, di leen balu xaq te di leen balu xaq bu baax a baax, di ñaan suñu borom boole ñu jéggal. Ñu ngi ñëw tey ci bindub Masaalikul Jinaan bi, tam war a tàmbale bindu bu bees, muy faslun fi sadaqati wal infaaqi wa silati rahim. Mu ne: ama tasadduqu maa al infaaqi fa jamaa al xayraati bittifaaqi ka kulli ma yakunu nafa al muslimin wa silati rahimi aydan kulla xiin. Nee na di saraxe ak di def ci yoonu Yàlla, daf na ñoom dañoo boole yiw yëpp, dañoo boole ay yiw yëpp, niki jokk mbokk yi tamit ni mu boole yiw yëpp. Mu ne: wa qiila in xadara yowmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari wa kaabada alwara aljawa walgumma naada munaadin ayna ahlul jan ayna ahlul xidma ayna ahlul xidmati lil muslimiina fa ajaabu ajmain fa yumaruuna lil jinaani musriin bi an yuqaala lahum umdul janna bi gayri mixnatin wa gayri fitna. Nee na bu ñu bisu penc su ñëwee bañ teg siraat, bañ gàll siraat ci kaw sawara, bu ko defee mbindeef yépp kenn ku nekk day jànkonteeg njàqare ak tiis bu metti. Dañuy jékki-jékki rek dégg ab wootekat bu ne: ana ñi doon liggéeyal jullit ñi, mooy ñi doon saraxe wala ñi doon def ci yoonu Yàlla? Ñëpp daal di tontu: ñu ngi nii. Ñun leen dem leen dugg leen aljanna ci dugg gu gaaw. Ñu leen dem leen àjjana ji ngeen dugg, doo leen ci am benn coono, doo leen ci am benn fitna. Kon mu ne: fax dimuhum turran li wajhillaahi faqat bila mannin wala tanaahi. Booy def te Yàlla, booy def, booy saraxe ne Yàlla rekk tax, booy def ci yoonu Yàlla itam ne Yàlla rekk tax, te bul ko def ba noppi di ci boole ak ñax. Ñax mooy def ko ba noppi di ko waxaat, wala jox nit dara mu romb nga tudd ne lii dama ko joxoon wala yu mel noonu, nga xam ne loolu mooy ñax. Loolu day mel ne kon ngistal lay doon, Yàlla du ci am wàll. Wa kun li kulli ma yasuu muxfiya wa kulla ma yasurruhum kun mubdiya. Lépp loo xam ne dafay gàkkal diggante nit ak nit, wala day gàkkal nit, maanaam lu mel ni sàng sutura nit wala yu mel noonu, nga xam ne lépp daal loo xam ne day gàkkal nit, na nga fexe ba koy nëbb. Lépp loo xam ne tamit day bégloo nit, day nekk loo xam ne lu nit sawar a waxtaane la, del fexe ba di ko feeñal. Kon daal sa diggante ak nit ñi, fexeel ba ciy feeñal rek saa su nekk lu baax, te fi bañ di ci fesal lu bari lu ñaaw. Mu ne: wa kullu man waafaaka lil ijtidaa fasbub alayhi mataral ata. Maanaam képp koo xam ne daal, su ma mën a waxee, nit ki lépp lu mu lay wan ci lu jaaduwut, na nga ko wan safaan ba ci lu jaadu. Maanaam ci ku lay tooñ wala ku lay teg lu metti, saa su nekk del fexe ba yow bul ko topp ci yooyu mu lay teg. Mu ne: in kunta daa ghinan wala taxtakiri maalan ila gadin li xawfi darari, li annahu subhanahu taala huwa alladi ataaka daaka almaala, fa xaytuma aktharta fihi talafa li wajhihi ataaka jalla alxalafa. Nee na bul nekk saa su nekk kuy denc sa alal ngir jàpp ne daal xëy na am nga ko tey, naa ko denc ngir bu subaa mu mën ko jëfandikoo. Nee na loolu bul ko def, ndax suñ boroom moo la ko jox, te suñ boroom moomu li fekk yaa ngi gën a bari li ngay joxe alal, maanaam li fekk yaa ngi gën a bari lu muy looy joxe alal, moom mi ngi lay gën di jox. Maanaam daal li mu bëgg wax rek mooy li wolof yi di faral di wax naan ab alal dafa nekk ci loxo bi, ci loxo, ci ngëbukaay loxo, am alal joo xam ne dafa nekk ci conc li, Am alal joo xam ne dafa nekk ci mbagg mi. Li nekk ci mbagg mi nag, ngir mu agsi faaw li nekk ci conc li deñ. Li nekk ci conc li itam, ngir mu agsi faaw li nekk ci loxo bi deñ. Kon day mel ne li mu bëgg wax rek mooy na nga fexe boo bu fekkee suñu borom wërsëgal na daal, bul nekk koo xam ne foo toll da ngay denc alal ji di ci di jàpp ne daal soo ko joxee lor dal la ci fekk. Déedéet, waaye suñu borom mi la jox alal ji, soo joxee alal ngir moom, jël alal def ko ci yoonu Yàlla ngir Yàlla rek tax, suñu borom dana la wutal alal jooju wala mu jox la lu ko gën. Mu ne fadailul infaaqi wa tasadduqi kathiratun jiddan ala almuttafaqi. Nee na ngëneel yi nga xam ne moom la infaaq fi sabilillahi am ak saraxe, ngëneel yooyu noonu dafa bëri ba nga xam ne bëri na lool, te bëri googu mu bëri tamit ngëneel yi lim ngëneel lu mu rëy rëy ñëpp dëppoo nañ ci ne ngëneel la. Wa fi lxadiisi anna dal jalaali yudxilu yowma algammi wal ahwaali bi luqmati alxubsi xubzi wa qabdati tamar wa kulli ma yanfaxu miskinan xadar thalathatan jannatahu fa yadxuluun fiha bi idnin min ilahi alaalamin hum saaxibu albayt alladi amara bi wa zawjatun muslixatun faltantabi wa qaadimun yaxdimuhum wa kullu daa tafaddulul karimi raacil maxada. Nee na ngëneel yi nga xam ne moom la saraxe am, dafa am ne xadis bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di waxe ne Yàlla dana dugal àjjana aw nit ci ngëb, dana dugal àjjana ñetti nit ci mburu, ngëbu mburu wuñ joxe wala ngëbu tàndarma wuñ joxe. Ñett ñooñ ñan la? Buñ jox am miskin daal, maam ngëbu ku bëgg xewlu lekk nga jox ko mu lekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñett ñi Yàlla doon leen dugal àjjana ci joxe googu ñu lekk, joxe ñu lekk. Ñett ñooñu leen la mooy boroom kër gi nga xam ne moo digle ñu joxe ko, ñu joxe lekk gi, ak soxna si nga xam ne moo togg ñam wi ba yaatal ko, ak sax ba àgg ci ki nga xam ne kuy liggéeyee ci kër gi la, min daal lañ ko mën a wooye, wala koo xam ne daal ci kër gi lay nekk di liggéey, ba moo nga xam ne moom moo jël jëmmi bool bi jox ko ki nga xam ne moom mooy sàkku ndimbal, wala jëm bu dul bool wala waaye jëmmi li nga xam ne moom lañu def xewal gi di ko jox ki nga xam ne moom mooy sàkku. Ñett ñooñu ñëpp suñu borom dañ leen dugal aljanna. Mooy inna Allaha yudxilu bi luqmatil xubsi wa xabdati tamr wa mithluhu mimma yanfau al miskin thalatha aljanna. Ñeneen ñan la? Mu ne saaxibul bayt alladi amara bi, al bayt alladi amara bi, wa zawjatu al musliha wal qaadimu alladi yunaawilu al miskin. Maanaam ñett ñooñu suñu borom dañ leen dugal àjjana, te day mel ne kenn rek moo ci, maanaam mënoon nañoo wax ne borom kër bi rek moo yeyoo àjjana ji, mënoon nañu wax ne soxna si la, mënoon nañu wax ne ki nga xam ne moo joxe ndab li la, waaye loolu lépp suñ sëñ bi nee na mi ngi nekk ci ngëneelu suñu borom. Wa kullu daa tafaddulul karimi raa'il ma axada. Nee na lépp xewal yi nga xam suñu borom mi ngi koy jox, suñu borom mi ngi ko, maanaam àjjana ji nga xam suñu borom mi ngi koy dugal ñett ñi ñëpp ci ngëneelam la. Kon incha allah bu bind bi di ñëwaat ñu ngi wéyal bunt bi ci wàllu saraxe ak wàllu def ci yoon Yàlla, di yaakaar ni ñu doon wax leer na. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.